Tey ñu bari dañuy xalaat di wax li xew tey, te li xew tey ñëpp xam nañ ko, mooy li ñëpp di wax, muy mbirum Pape Cheikh Diallo. Moom moo ci gën a siiw ci ñi njàpp ñëpp. Loolu moo ko waral. Sénégalais yi nga xam ne nag ñu ci bari dañ ciy wax la nga xam ne nii lañ ci mën a wax ak wax ak leeral lu tuuti képp la. Benn bi mooy lii nga xam ne nii ñi ngi koy wax. Tubaab bii ngeen gis nii, foofu la lépp commencé. Tubaab bii ngeen gis, ñu koy wooyee Pierre Robert. Pierre mii nag ngeen gis, mi ngi am 72 ans. Lii li nit ñi di wax nii du tey, lii yàgg na, depuis avril la 2025. Du tey de, depuis avril la 2025. De avril 2025 la ñu jàpp kii nga xam ne nii ngeen di gis, mu tudd Pierre Robert. Pierre Robert ngeen di gis nii nag, auto entrepreneur la bu ñëpp xam Beauvais, France. Fam nekk Beauvais, lam fa am moo tax ñu bari xam ko. Ci lan tey boo leen seetee lii ngeen di gis nii, lii fii ngeen gis nii, moom moo taxaw nii. Robert Beauvais moo taxaw nii ak keneen ki. Lii ngeen gis baaraam la, lii ngeen gis tamit baaraam la. Fii restaurant am la, moom tamit moom moo ko moom. Lii ngeen gis tamit moom moo ko moom, hôtelam la. Donc mu nekk koo xam ne nii ñu bari ñoo ko xam foofu mu nekk, muy Beauvais. Moo nekk nii, lii média français yi ñoo ko bind. Donc ñi dikk si ma wax leen, gis ngeen tubaab bii biñ ko jàppee, la nga xam ne nii la média français yi wax laa leen di tegal, ngeen déglu. Biñ ko jàppee, lii la gaa yi wax, ñu déglu.
Général Leclerc à Beauvais que Pierre Robert a été interpellé ce mardi 1er avril. L'homme d'affaires beauvaisien est notamment soupçonné d'appartenir à un réseau pédopornographique. Parmi les griefs qui lui sont reprochés, de la détention de milliers de fichiers pédopornographiques, il est également soupçonné d'avoir participé à la production de ces contenus, des vidéos mettant en scène des enfants âgés de 5 à 17 ans. Âgé de 72 ans, Pierre Robert est loin d'être un inconnu à Beauvais. Il est propriétaire de plusieurs immeubles dans le centre-ville, mais également des commerces comme l'hôtel Chenal ou encore le restaurant Au Filature dans le centre commercial de Saint-Quentin. Au total, ce sont pas moins de 150 enfants qui seraient impliqués dans ce vaste réseau pédocriminel qui aurait des ramifications jusqu'en Afrique noire. Dans le cadre de cette vaste enquête confiée à un office central de la police judiciaire de Nanterre, deux autres hommes ont été interpellés ce mardi 1er avril. Il s'agit d'un homme originaire de Grandvilliers, mais également d'Adrien Bastard, bien connu à Beauvais pour être l'un des organisateurs de Mister Picardie.
Ñoo ko déggandoo. Donc moom loolu lépp lañ koy toppee, waaye dafa am lenn loo xam ne nii peut-être ñu bari xamuñ ko. Donc comme li ma leen wax, nit koo xam ni la ay am na ay hôtel, am na ay restaurant, ñëpp ko xam ci dëkk ba. Mu nekk nit koo xam ne ku siiw la. Bañ ko jàppee depuis avril la 2025. Biñ ko jàppee depuis avril 2025 nag, ñi ngi def ay investigation jëmale ko ci réseau bi nga xam ne nii moom lañ wax ne ca la nekk ci wàllu pédophile, ci wàllu ñi nga xam ne nii dañuy sàkku, dañuy xool ay vidéo ci ay xale, wax yu bari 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 wax nañ ko. Mais Afrique noire, lu ci bari dañuy wax entre France la ak Sénégal, lu ci bari. Waaye ñu bari tey dañuy focus ci ki nga xam ne nii moom mooy Pape Cheikh Diallo miñ jàpp ak Djiby Dramé. Benn bi mooy Xale yi nga xam ne nii lañ wax te ñi ay mineur, ñi jàpp ñi nga xam ne ni dañ leen a wax, dañ leen a transmettre li nga xam ne nii moom mooy feebar bi. Mais loolu lu tax kenn waxu ci? Looloo gën a garaaw que ñeneen ñi ñuy wax dañ jàpp, te loolu dañ ko ñëpp dañ koo fàtte. Xale yi nga xam ne nii dañ leen a wax, ñu ñëpp dañ koo fàtte. Xale yooyu lañ njëkk war a xalaat balaa ñoo xalaat kenn ci ñi. Muy benn tubaab bi biñ ko jàppee ba léegi dañuy wax ne bàyyi nañ ko, kenn bàyyiwu ko. Ba léegi mi ngi ci kaso depuis 5 avril 2025. Bañ ko jàppee, dañ koo transmettre li nga xam ne nii moom mooy Sénégal. Xool li nga xam ne nii nit ñi nga xam ne nii bokkoon nañ ca, ñi far ci lim jàpp ci kenn koo xam ne nii mi ngi tudd Mamadou Ñing. Mamadou Ñing mi nga xam ne moom lañ jàpp, moom ci boppam moom moo tudd ki nga xam ne nii moom mooy Pape Cheikh Diallo. Bañ ko laajee, mu ne day collaborer ak justice. Biñ ne dafay collaborer ak justice, ñi laaj ko, mu ne moom da doon génn ki nga xam ne nii Pape Cheikh Diallo la. Moom moomu ngeen gis, moom moo tudd Djibi Dramé tamit, moom moo ko tudd, moo tuddaale Djibi Dramé. Mais dafa am leneen lu xew, mooy dafa am keneen kuñ jàpp koo xam ne banquier la, mu tudd Mamadou Lamine. Moom tamit dañ ko jàppaale. Waaye loolu lépp dafa am lu am. Lan leen koy toppee? Moom Pape Cheikh, moom Djibi, moom lan leen toppee? Loolu lu jar a seet la, parce que ñoom liñ leen di toppee acte nature la ak li nga wax ne dañ koo transmettre xale yi la nga xam ne ni moom mooy feebar bu bon bi. Ñii suba dañ leen di génne wala man de, astaghfirullah, man de jàpp naa ne ñii dañ leen di génne, kenn du leen téye. Li may wax nag, bu yeboo la ma waxoon ci ki nga xam ne nii moom mooy Binta mécanicien, moom laay waxaat. Ñi kenn du leen téye ci dara, jàpp ma ko, parce que liñ leen di jàppee dafa am loo xam ne nii, xam nga, Binta mécanicien dañ koo jàpp. Ñi ne fan lañ ko jàppee? Ci biir kër. Ma waxoon fi lan, ma ne leen dañ koy bàyyi. Xam nga lu tax? Ndax ci biir kër gi ñu ko jàppee, ndax policiers yi am nañ droit dugg ci biir kër gi, même bu dee góor jigéen ak lu mu mën a doon, ci biir kër fekk nit muy ci biir këram, ñi xëcc ko, génnee ko, jiñ ko góor jigéen. Après non, biñ xoolal luñ mujjee, dañ ko mujjee bàyyi. Ñii dafa am koo xam ne nii daf ko tudd, tudd la def, daf ko tudd ne moom ak ñoom ñaar dañ doon génn. Waa léegi damay laaj ndax loi Sénégal dañ koy tere góor jigéen? Kenn bëggu ko, góor jigéen kenn bëggu ko, mais bu dëgg ñëwee nañ ko wax. Wax leen ma kenn ku nekk kan moo ci bëgg fi Pape Diallo nekk, Pape Cheikh Diallo nekk foofu tey. Kan moo fa bëgg nekk tey ci yéen? Du man, du yéen, kenn bëggu cee nekk. Waaye gis nga, dëgg bu ñëwee ak lum la métti métti métti, wax ko. Kenn bëggu cee nekk. Kon nit boo koy waxal, waxal ko loo xam ne ni fekkee nga ko. Du man, du yéen a fekkee. Man sama aqulaahi taala képp laay wax ak lañ ma wax ak la ma xam. Tuumaal doomu aadama, ñun ñëpp xam la ca nekk. Même bu dee 15 ans nañ koy tuumaal nit, tuumaal diw sàcc la, diw sàcc la, bañ fekk ko ci biir këram mu jël yëfu jàmbur, moom la. Waaye ñun kenn ku nekk ci ñun, lépp loo xam ne yaa ngi koy yëkkati di ko teg ci doomu aadama, na la leer, na la na nga ko fekkee. Parce que man mii di wax ak yéen fekkewu ma, yéen ñii di ma seetaan fekkewu leen. Moom dañ koo tudd. Te nag def leen très attention ci dara. Xam nga ban attention ngeen di def? Dafa am ñaari mbir yu am. Dafa am koo xam ne nii dafa am lu mu wax te ñu ñëpp dégg ko. Dafa am koo xam ne nii dafa ñëw, dama leen di wax lu tax. Dañ fay gis benn imaam. Imaam bi ñëpp wax na ni imaam bi deful dara. Imaam bi ñëpp ne waruñ koo jàpp, dañuy xeex imaam yi, dañuy xeex imaam. Imaam bi biñ ko jàppee tribunal, mu ne moom góor jigéen la. Ñu ñëpp rus te danañ ko xeexal. Ñu wërbatiku jàpp fii imaam Ndaw, ñëpp naan terroriste la, terroriste la, ba journal yi TFM ñëpp wax ci. Lañ mujjee moo dañ kaa mujjee bàyyi. Léegi kaay ma wax leen li gën a yomb. Man exemple rek laa leen di jox ci man, parce que man mi ko dund Man maa leen ko mën a wax. Moo tax man parfois suñu tuumalee nit, damay def très attention. Man dama nekk ci hôtel, ma dem fa, wallahi alazim, pour ma wax leen tey lépp lu ñuy wax nañ def ndànk, ndax moo def xaw ma ci dara, defut xaw ma ci dara. Wallahi alazim, amul lenn lu ma ci xam. Yéen xam ngeen ci dara, seen aqulaahi taala dara xamu leen ko ci. Dégg rek ngeen ci am, dégg képp ngeen ci am. Léegi nag ku mu neex man ngaa wax fu la neexee, waaye gis nga suba lu jara sóolaale la, te kenn ku nekk la ngay ibbi sa gémmiñ gi di ko wax, yow rek yow la concerné. Suba di nga génn àddina, te wallahi alazim yow ak suñu borom képp la. Bu dee ñoom la, ñoom la ak suñu borom. Yal na leen Yàlla jàppale, dimbali leen bañ génn ci luñ nekk, bu fekkee ñoom ñoo ci nekk. Waaye bu dee tamit defuñu ko, ñu jàpp ñu ñëpp di wax baaxut. Réseaux sociaux yii, Pape Cheikh Diallo ndax dañ koo bàyyi? Kenn bàyyiwu ko. Pape Cheikh Diallo ba léegi dañ koo téye. Ndax moom la wala du moom? Moom la. Ba tey mi ngi foofu, parce que ki ma wax ak man la. Ba tey mi ngi foofu. Ndax moo def dara leeruñu ci, du kenn moo ñu ci leer. Kon man li ma bëgg mooy man ak yéen ñi may seetaan nañu def très attention ci réseaux sociaux yi, parce que man mii dama leen wax li am. Balaa may ñëw ci lii, ma expliquer leen. Dama nekk tribunal, dama nekk hôtel, am kenn ku siiw ku ma woo, kuy sama xarit ku ñëpp xam. Mu woo ma ne ma: "Maa naka mu soxlaa ci loo nekk?" Ma ne ko: "Maa ngi ci jàmm." Mu ne ma: "Waa lu xew hôtel King Fahd Palace? Parce que damay gis ne ñu bari ñi ngi wax ne hôtel King Fahd Palace am na lu fay xew tey ci guddi." Ma ne ko: "Non, dara. Lu tax?" Mu ne ma: "Ah, foofu nga nekk?" Ma ne ko: "Waaw." Ma ne ko: "Fii de Macky Sall moo fi ñëw tey, mais xam naa ne day demaat. Gis naa fi Macky Sall tey si suba." Mu ne ma: "Ah, ok." Ma toog ba guddi, xale bu jigéen bi woo ma. Ma ne ko: "Ok, ñëwul." Mais xale bu jigéen bi muy ñëw, waxuma ko ne ko ban hôtel laa nekk. Lu tax? Nan la def ba xaw ma ko? Wallahi alazim xaw ma ko. Yàlla def mu ñëw. Bañ ñëwee pour ànd ak policiers yi, ñu jàpp ma. Biñ ma jàppee, sama oto X6 bu rouge laa fa teg. Déglu leen bu baax li ma leen di nettali. Ma dem, policiers yi njàpp ma, dóoranteeg ñoom, ñi jàpp ma, yóbbu ma. Biñ ma yóbbee, nu mu demee? Lan lañ ma jiiñ? Kaay ma wax leen ko yéen ñëpp ngeen gis. Dañ maa jiiñ ne man damay jaay lu bon. Man maa yor benn réseau bu rëy boo xam ne nii lu bon rek laay jaay. Muy benn. Ñi dolli ci ne man damay lewal xaalis bu bon. Mooy man damay yor nu ñu koy wooyee, am na nu ñu ko tuddee ñoom, nu ñu ko doon waxee ci seen kii yi, am na nu ñu ko waxee daal. Damay lewal xaalis bon lu toll ci 560 millions francs CFA. Bi ñu waxee loolu, ah, mu ñu wëlbati ko, ñu ne kocc. Muy beneen, mooy neen ak ndax dama dugg ci téléphone jàmbur, muy ay données jàmbur. Loolu lépp lañ boole yóbbu ko ci procureur. Biñ xëyee suba, luñ def? Dañoo bind lépp ci réseaux sociaux yi, lépp bind, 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 mu fees dell. Ba tey boo duggee ci réseaux sociaux yi da nga koy gis. Loolu lañ ma jiiñ man, 560 millions francs CFA. Man damaa yor réseau boo xam ne day da doon jaay lu bon, man maay kocc, man maa moom oto bi, te sama oto képp laa yor de. Ñu jël sama caabi oto teg, jël sama sec boo xam ne xaalis laa yoroon, ñu jël sac ba xaalis bi ma yoroon sama pochette, ñu jël teg lépp, ñu jël ko photo ko, dugal ko ci réseaux sociaux yi, ne leen lii lépp lañ ko jàppee, ak sama benn ordinateur bu ma amoon ak samay ñaari téléphones yu ma yoroon. Ñu ne ma: "Xoolal réseau baa ngi nii." Mais biñ ko defee ba pare, ba lépp ñëw, lan lañ mujjee? Ñu mujjee lañ ma wax man, la ma wax tribunal, loolu rek lañ ma toppee. Biñ ma laajee loolu lépp, ñu woote lépp. Gis ngeen gendarme police bi nga xam ne ni moom moo ma ko, biñ ko woowee ne ko: "Tegal yow, ana kii li ngeen wax ne moom ngeen ko jàppee ci lu bon?" Dañu ne non, ci benn téléphone lañ ko gisee, benn kii lañ wax, mu leen luñ indi. Juge bi jël lépp sànni ci mbalit bi. Luñ ma lan lañ wax, lañ ma toppee? Dañ maa laaj, man lañ laaj ndax dangaa dugg ci téléphone diw, mooy ku jigéen ko doon génn ak. Ma ne ko: "Waaw." Dañ yaa ci dugg? Ma ne ko: "Maa dugg ci téléphone am, maa ci xool lii lépp, maa ko gis. Nan nga ko defee?" Ma wan leen ko nan laa ko defee. Man maa ko wax, la ma wax loolu lañ ma wax, loolu lañ ma toppee.
Waaye li ñu waxoon lépp ci réseaux sociaux yi, lépp ay fen la. Nu mu mujjee? Dañ maa mujjee bàyyi. Kon dafa am loo xam ne nii bu ko nit di def, lañ ma toppee loolu lépp lañ ma bàyyi, dara amu ci. Kon dafa am ñaari mbir yu am. Li ñuy wax ci réseaux sociaux yi, bu yeboo ngeen def ci ndànk bu baax a baax bu nit di wax, ndax tuumaal doomu adama. Man biñ ma tuumalee, bañ ko waxee ba pare, ñi teg ma ko, bañ ma duggee, li ma njëkk def, ñëpp gis nañ ko réseaux sociaux yi, damaa jam sama bopp, parce que nit xajul ci yenn gàcce yi. Wax la loo xam ne ni defoo ko, ñu yóbbu ma hôpital, bàyyi ma fa. Pape Cheikh Diallo mii ngeen di wax dara moo tax lu waay di wax ci réseaux sociaux yi, na ngeen def ndànk bu baax. Pape Cheikh Diallo du yéen ñii, yéen ñi amul kenn koo xam ne nii buñ la jëloon tey ne la jëlas kaamil gaa ngi nii, fëgg ci sab loxo, ndax fekkee nga ndax moom moo doon tëddëk wala moo def, kenn du ko ci def. Yéen ñii ñëpp, yéen ñii ñi may seetaan ñëpp, naa fekk baaxut, yéen a fi gën a doon naa fekk. Gis nga, nit day wax lii, day wax lii dëgg. Bul enal doomu aadama. Man Pape Cheikh Diallo sequma ak moom dërëm, xawuma ko, xamaanuma, du ma wax ak moom. Waaye bu ma gisee loo xam ne nii du dëgg, dama koy wax. Mooy ne bu ma joxoon kaamil ne ma Mouhamed fëggal ci kaamil ne li Pape Cheikh Diallo moo ko def, du ma ko def. Kon ma tëj ci sama làmmiñ, daf may wor. Suñ ma waxoon ne ma Djiby Dramé nga fëgg ci sa loxo, du ma ko def, ndax suba moo tax. Jiiñ nit fii, ñëpp dañ fiy jiiñ doomu aadama. Ak a yomb ci man, ak a yomb ci man. Ma toog fii tey, jël nit taf ko fii, wallahi azim, jël sama téléphone fii, fay ñetti nit wala ñeent wala 15 nit ne leen diw nii tey moom laay taf, wax leen ci moom lii. Kenn ku nekk woo: "Allo Mouhamed, na nga def? Man de diw daf maa dóor, dif man daf maa tëdd ak man." Mu di barke Serigne Babacar Sy. Fii Sénégal la. Waaye nag def leen ndànk, ndax ñoom ñoo ko def, xaw ma ci dara, ndax defuñ ko, xaw ma ci dara. Kon lan moo ma war? Ma tëj ci sama gémmiñ, maanu ci, duma wax lenn loo xam ne bu ëllëgee bu ma toogee tey, buñ ma ne këpp këpp këpp, ma simmi sama bàmmeel, ma wax loo xam ne nii lu ma leer na ak lu ma teg sama bët. Man de gëm naa ne ni ak yaakaar naa ne ni Pape Cheikh Diallo mii, la nga xam ne waajee ko tudd, dañ koy bàyyi. Sama xalaat laa wax de. Djiby Dramé bu dee dañ koo tudd képp ci loolu, dañ koo bàyyi. Léegi nee nañ dañ koy jiiñ ñaar yooyu la, mais ma laaj leen benn bi. Xam nga jiiñ nit dafa yomb, mais loolu est-ce que benn sax, xaay ma laaj leen, est-ce que loolu délit la? Man Mouhamed, man Mouhamed nekk ak naag diw, loolu délit la ci Sénégal? Fan la? Wax leen ma ko. Bu dee délit la rek, nañ waxante dëgg rek. Góor jigéen moom kenn bëgg ko, mais délit la diw ne man ak diw ñoo génn, du délit ci Sénégal ci jamono ji? Muy benn. Ñaar, ñi ne dafa transmettre nit VIH, bu ngeen baal ma, mooy feebar bu bon bi. Waa est-ce que Pape Cheikh Diallo da koo am? Leer na la? Déedéet, man leeruma, yow mi may seetaan leeruma. Bu ko amee moom la, ndax def na ko moom la, ci ñoom la, man du man. Donc dafa am ñaari mbir. Man Mohamed du ma dugal sama bopp, di dugal samay mbokk, di la dugal yéen. Def leen ndànk, bu leen topp riirandoo bii. Man bëgguma ku yàq doomu aadama. Pape Cheikh Diallo bu dee moo ko def, yàlla na ko Yàlla dimbali ba mu génn ci lii, ba bu ëllëgee bu mu ko defat, bu Yàlla dimbali ko ba mu génn ci yu mel nii. Bu dee defu ko, Pape Cheikh Diallo mii ma xam, bu génnee, bu yeboo ngeen ñu topp ko, di toog ak moom, di nekk ak moom. Ok, nekk ak moom, parce que bu génnee, barke Serigne Babacar Sy, jàpp naa ne Pape Cheikh Diallo mii ma gis ci télé bi, wallahi day xaru ji, parce que xajul ci moom. Pape Cheikh Diallo mii ma gis, bu génnee, ku ko xam rek na nga ko jege, parce que Pape Cheikh Diallo mii lii ñu jiiñ ko ba réseaux sociaux yi di wax, Pape Cheikh Diallo bu dëgërul, bu génnee wallahi day xaru. Man daf ma dal, ma xam li nekk ci biir. Yàlla na Yàlla def bu dee da cee nekk, Yàlla génnee ko ci, dimbali ko mu génn ci, génnee ko ci. Luñ ko war a teg nañ ko ko teg, waaye bu dee génn, bu dee defu ko, nañ ko bàyyi. Te man jàpp naa ne lañ koy jiiñ ñi yëpp, man jàpp naa ne dañ koy bàyyi, parce que jiiñ la, wax nit ne diw moo ma def lii, ñi téye la xool.
Ana preuve yi? Wax dafa yomb, mais ñun Sénégalais ñoo gaaw a jàpp doomu aadama. Xamoon nañ ko, kii kay ñun kay xamoon nañ ko, jabar ji waxoon na lii, gel bi waxoon na lii, ñii waxoon nañ lii. Sama gaay, nañuy xool te Yàlla rek a tax. Suba lu jara sóoraale la. Balaa boobu, xaaral ma am lu ma leen tegal, ñi déglu ko. Dafa am loo xam ne nii dama bëgg ñu teg ko fii, parce que dafa am lu ma jaaxal. Non, benn bi mooy sax, kaay ma wax leen. Balaa may teg loolu, damay teg bii ba pare. Ousmane Sonko, ñoom Ousmane Sonko muy ñi nga xam ne nii ñoom ñooy tey wàllu góor jigéen bii ñuy wax ni parti bi nga xam ne ñu ñëpp ñoo ko bokk te ñu ñoo leen fal tey ñu nekk fi. Dafa am lu fi njëkk ñu teg ko ñëpp dëgg dëgg sa dëgg.
Dafa am ñoo xam ne dañoo am seen agenda. Man li may njëkk a wax mooy kuy sénégalais rek, ñii di sàmm jikko yi, da nga leen war a wax ngàcce gaalaama, kuy sénégalais, parce que li ñuy taxaw, ñun ñëpp lañ ko taxawal. Mbirum góor jigéen du mbirum diine kese, mbirum loi naturelle la, la loi de la nature, mbirum biologie la. Waaye ñun ñëpp suñ fi nekkee, dafa am lu Yàlla tudd muy fitra, mooy nit pour nit kooku xeet gi continuer di reproduire, dafa am lu Yàlla bind. Li ma bëgg wax ci mbir mi, ànd sàmm jikko yi nag, am na fu ma ànd ak ñoom, am na fu ñu réeroo tuuti.
Mooy fan?
Benn bi mooy ñoom dañoo ñëw gis ma sama kër, amu ci kenn ku bokk sama parti politique. Biñ ñëwee, dama leen ne mënoon ngeen bañ a ñëw sax, parce que lii ànd naa ci, te bu ma Yàlla mayoon ma dénk réew mi, bokk na ci loi yi may njëkk a votelu.
Ñu criminaliser.
Bu ma Yàlla
Bu ma Yàlla dénkoon réew mi, moom Ousmane moo ko waxoon, man sama aqulaahi taala képp laay doxal. Man du yéen, yéen a may jox lu may lekk wala lu may naan. Man du parti bi moo may jox lu ma lekk wala lu ma naan. Moom Ousmane Sonko, lim njëkk wax mooy boo leen gisee dëgg, bu leen ci dara génnee. Li tax ñu topp ko du dara lu dul dëgg. Kon du man ay waa Pastef ak wala ñenn ñu nga xam ne nii ay mbuucaa mbuuj la ñooy wax ak man ca la ma war a wax wala la ma ko ñàkk ma a wax, parce que ñi nga xam ne dañuy topp ci ma riirandoo maak ñoom duñu benn, parce que la ma peut-être la ma def ñoom defuñ ko ca. Mais dafa am loo xam ne luy dëgg dañ koy wax, weesu ko jàll ci leneen. Man maa ko dégg, ñoo ko déggandoo. Dafa ne bu ma nekkee ci réew, bu ma nekkee tey, bu ma Yàlla jo bu moom bu nekkoon tey bu jiite woon réew mi, bu boobaa dañuy criminaliser li nga xam ne muy góor jigéen. 2 ans ngi nii dara criminaliser wuñ ko. 2 ans ngi nii ñu toog ci réew mi, amul lenn lu ñuy criminaliser. Kan moo ko waral? Ousmane Sonko. Ndax mën na dara? Yaakaaruma ko ci sama xalaat ak ni ma gis muy doxee, ndax lépp Jomaay la. Man sama xalaat laay joxe, man sama xalaat laay joxe. Sama xalaat mooy lan? Mooy ne Jomaay tey lii mu nga xam ne nii doxalee na ko tey. Ousmane Sonko am na lu mu waxoon, jiitewul réew mi, moom gouvernement bi la jiite. Amul lenn lu mu bëgg loo xam ne nii Jomaay bu ko bëggut du am. Looloy dëgg. Jomaay bu bëggul, Ousmane Sonko bëgg, li Jomaay bëgg loolooy am, parce que Jomaay ci boppam moo ko jiite, moo ko fa teg. Amul lu muy dogal, moom bëgg-bëgg lay am, waaye kay dogal benn doomu aadama képp la. Mooy kan? Mooy ki nga xam ne nii moom mooy Jomaay. Tey loolu am na. Li nga xam ne nii moom mooy li am, lan lañ ci mën a jàng? Mooy ne wax nañ dinañ criminaliser, 2 ans ngi nii amul lenn luñ criminaliser. Kon ñoom ak Macky Sall benn lañ leen mën a wax. Jomaay mooy Macky Sall, Macky Sall ay Jomaay, parce que li ngeen doon xeexee Macky Sall moom ba léegi yéen a ngi toog 2 ans mënu leen ko criminaliser. Looluy dëgg. Tey ki nga xam ne nii moom mooy Pape Cheikh Diallo, ñi jiiñ ko ci tey lii am ba mu weesoo ci loolu. Pape Cheikh Diallo dafa am loo xam ne nii nit ñi ñu ngi koy wax, ma teg ko parce que gis naa ne am na lii nga xam ne nii ñu ngi koy wax, Muy ay nit yu ñuy jàpp. Ma teg ko. Ok, ay nit ñoo xam ne nii tey dañ leen a téye. Nit ñi di wax Pape Cheikh Diallo bàyyi nañ ko. Pape Cheikh Diallo kenn bàyyiwu ko. Pape Cheikh Diallo ba léegi mi ngi fa, te ñi nga xam ne nii jàpp nañ leen et ñenn ñi, kenn ki mi ngi tudd, ñi njëkk mi ngi, kenn ki mi ngi tudd PSR Thiam, 20 ans la am, électricien la, mi ngi dëkk Kër Massar. Keneen ki I Camara, 37 ans, commerçant la, mi ngi dëkk Diamniadio. Keneen ki mi ngi tudd A Diallo, 40 ans, tailleur la, mi ngi dëkk fa nga xam ne nii mooy Diamniadio tamit. MB Balde mi ngi am 28 ans, moom ci agent administratif lay liggéey, mais mi ngi dëkk Kër Massar. M Ñing, 25 ans la am, moom étudiant la, mais mi ngi dëkk Dakar. S Ba, 22 ans la am, moom commerçant la, mi ngi dëkk fa nga xam ne nii moom mooy Diamaguène. BK, 20 ans la am, jàng jàng day jàng, mi ngi dëkk fa nga xam ne nii moom mooy Kër Massar. B Faye, moom tamit mi ngi am 30 ans, commerçant la, mi ngi dëkk fa nga xam ne moom mooy Caaroy. B Ndiaye mi ngi am moom 29 ans, et Branquier la, mi ngi dëkk fa nga xam ne nii moom mooy Diamniadio. D Dramé, 43 ans la am, mooy Jibi Dramé benn bi ñuy wax ba léegi dañ ko jàpp, moom artiste la, chanteur, mi ngi dëkk fa nga xam ne nii moom mooy Mariste. D L Dieng, 38 ans, agent de banque la, moom mi ngi dëkk fa nga xam ne nii moom mooy Nord Foire. C A T Diallo, 43 ans, kooku mooy Pape Cheikh Diallo, moom mi ngi do animateur la télévision, mi nga dëkk fa nga xam ne nii moom mooy cité Cheikh Amar. Ñooñu lañ jàpp, ñooñu nga xam ne ci jamono ji ña ngi leen téye ñooñu. Waaye la ma cay terminer képp du lenn lu dul lii ma leen di wax. Pape Cheikh Diallo mi ngi ci kaso bi tey de. Ñi jàpp ñi ñu wax nii ñëpp ña nga foofu. Kan moo ci bëgg doon nekk ci place am ci yéen? Kan fi Pape Cheikh Diallo fa mu nekk tey, kan moo fa bëgg nekk tey? Du kenn ci yéen, du man, du yéen. Amul kenn koo xam ne bëgg na mbokkam la dal Pape Cheikh Diallo ak ña fa nekk tey mu dal leen, déedéet. Waaye léegi bu fekkee ne man bëgguma sama benn mbokk mu dal ma, wala man mu dal ma, wala sama benn mbokk, wala kenn ci ñun, kon lan lañ war a def? Ñi maandu, nañu maandu, yéene nit jàmm, bàyyi topp ma riirandoo, ndax suba lu jara sóoraale la. Man xaw ma ndax moo def, keneen xamut, kenn xamut. Taqal képp lañ fi nekk wax, nit ñi wax, réseaux sociaux yi lëmbandoo, ñëpp wax, parce que nit ñi loolu moo leen di dundal. Tubaab bi jàpp nañ ko depuis avril, tubaab bi jàpp nañ leen de, jàpp nañ ko depuis avril. Ñii jàpp nañ leen, nañ xaar li justice di wax. Man tant que jàpp ñu nit ne diw mii de jàpp nañ ko, lii preuve yaa ngi nii, lii lañ ko jàppee, man tant que loolu amut duma ci wax. Gis nga ñi nga xam ne nii dañuy profito tey mu ñëw, ñoom ñëpp gaawantu di ci wax, gaawantu génn, parce que ñoom dañuy wax képp moo ci nekk, góor jigéen ñi ni nañ demee, ñooñu ñëpp parce que dañoo gëj a wax. Nañu déglu kii nga xam ne nii tey dañ ko interroger tey mu wax lii, nañ ko déglu.
Loolu itam, imam, ci réew mi fi mu toll nii, loolu bépp.
Mais jeexagul. Man waxuma woon showbiz rek, dama ne showbiz, député, artiste, journaliste. Liste 650 membres yi nekk ci AIDS.
Ba ma joxoon Aly Ngouille Ndiaye. Loolu yëpp a ngi ci. Kenn gëmu ko woon. Waaye Yàllaa ngi feeñal di dëggal baat bu am solo boobu mu wax rek. Xul jaxal xaqu wa zahaqal baatilu innal baatila kaana zahuuqa. Nee na dëgg ñëw na, motañe feeñ fen. La vérité est venue et a écrasé le mensonge, parce que le mensonge est destiné à disparaître.
Effectivement.
Ba ma koy wax, dañ ma doon saaga lu ne, dégg naa ko. Waaye Dieu a toujours le dernier mot. En tout cas suñu réew mii, fii Bamba tëdd, Maodo, Baye Niass, Baye Laye, ku ko bëgg a toroxal yaay torox, incha Allah.
Li mu wax dëgg la, waaye dafa jàng alxuraan, waaye moom xanaa dafa moom xanaa jàngul wala ci boppam xanaa xamul ne balaa ngaa jiiñ doomu aadama dara day fekk mu leer la, day fekk mu leer la. Nit balaa ngaa yëkkati di jiiñ doomu aadama dara, xanaa day fekk mu leer la. Nañuy bàyyi di wax loo xam ne nii dara leeruñu ci, dara leeruñu ci. Nañuy bàyyi di jiiñ doomu aadama loo xam ne dara leeruñu ci. Dañ koo jàpp teg ko. La may bañ ëllëg mooy nit na ah ñun de dañoo juumoon, baal ñu àq wala déet. Déedéet, daf leen ndànk. Man xamuma, yéen xamu leen. Kon balaa ñoo jiiñ doomu aadama dara, te réseaux sociaux yi dañoo gaaw, kenn ku nekk ku bëgg wax mi nga wax, moom mii gën na gaaw réseaux sociaux yi, fu nekk ku ko woo mu jël commencé li ma waxoon, li ma waxoon, la nga waxoon. Boo amoon liste bi nga teg ko, dañ laa laaj ndax am nga preuve ne ñooy def. Xam nga jël ay liste bind ci turu ku la neex. Man tey su ma neexoon jël turu ku la neex ma bind ko fii, wax na ne leen diw góor jigéen la, diw góor jigéen la, diw góor jigéen la. Mais lan moo ma ci leer? Bañ ko laajee indi sa preuve, dafa indi benn liste képp teg. Waaye léegi am nga vidéo booy gis ne ni ñoom ñaar ñaar ñii dañ leen gis ñi nekk, est-ce que am nga ko? Dafa ne déedéet. Kon ci fen képp la nekk. Man ngeen baal ma,